Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, ñibbisi nañ, fekk fi ay soppe Baay, fekk nit ñu bëgg a Baay, waaye gannaaw it bañ leen bàyyee fañ jógee, ndax ñooñu kenn xamu ci Baay ci jëmmu, ndax Soudan xëy na Baay wàcc na fa ay yoon yoon, waaye fi ñuy wax Jinee na di ko wax Darfour yëpp, Baay benn yoon la fa mos a taxaw, te ci aéroport bi la yem, tase fa ak ñaar ba ñetti nit, jox leen fa lim leen di jox, def ak ñoom li muy def, ñibbi, bàyyi leen fa. Ñooñu ñu liggéey fa liggéey bu rëy boo xam ne gannaaw bi ñuy ku mel ni Cheikh Ibrahima Saleh bokkee ci liggéey boobu ak ñemel ni ñoom, liggéey ci liggéey bu rafet, liggéey ci liggéey bu rafet. Tariqa bi bëri fa, ndax jëni na gouverneur bi bu mag bi fa nekk te mu nekk Fachir, mu ngi ñuy wax ne population bi foofu 27 millions la, waaye 27 millions yi ñëpp ay jullit lañ, waaye ci biir loolu 80% moom assuré na ne ñooñu ñëpp ay tijaan lañ, te ci biir 80% yi nee na 70% yi taalibe Baay lañ. Ñu dem foofu, Yàlla defal ñu fa, defal fa sëriñ bi tawfiq ci mission bi ko baayam dénkoon, ndax dénk na ko ba muy xale, neewoon na ko: "Yow dama am ci yow yaakaar bu rëy, ñëwal toog ci weti Alaaji Abdoulaye." Ba mu demee tamit ba jëmmu jamono, Alaaji Abdoulaye na ko: "Yow moom toogal, yow doo dem fenn, bàyyil sarak yi dem defi lu ne, waaye yow fii ngay toog, ndax dafa am loo war a defi ëllëg." Oustaz Baram Diop waxoon ko. Tey Soudan mën nañoo firndeel loolu noonu Alaaji Abdoulaye wala bàyyi sax waxoon ci moom, Alaaji Abdoulaye wax ko, Oustaz Baram Diop it mës ko wax ne ko: "Sa talaabu dawran kabiran fi hadihi al faydati." Tey liggéey na ko. Man mii di wax ak yéen sax, ministre défense bu Tchad oo na ma téléphone ne ma dañoo bëgg sëriñ bi ñëw visiter leen. Tey jii fi ñuy wax ak yéen, Guinée Bissau la ñu waroon a dem, waaye suñu vol bi tardé démb moo tax demuñ Guinée Bissau. Xam naa dañ koy bàyyi feek ay fan yu néew, ñu waajalaatal ko dem. Buñ fa jógee danañ dem Gambie, buñ jógee Gambie danañ demaat Mauritanie. Loolu yëpp ci mission yi sëriñ bi war a dox la pour faydu bi. Yàlla na Yàlla def tawfiq. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, ñu ngi gërëm taalibe Baay yëpp tamit. Jërëjëf.
Mais kii noo gisee mbooloo mi ñaar dafa mel ni lii lum yeyoo la, 2 fan ay nit tertu ko 2 fan.
Waaw, alhamdulilah, dañu ñëw démb ba ci yoon bi am ay gàllankoor, jaam ak bëgg-bëggam, borom ak i dogalam. Gàllankoor yi ñu am mooy ne Mali ak i coow la fa nekk. Xam naa ñoom it ñu ne xaaral de li ñu jaar ci def ci occasion ndax ñu mën a am liñ bëgg. Ñu ne suñu avion bi du jaar foofu, ndax ñëw nañ ba dugg biir Mali, def retourné delluwaat Niger. Yàlla tamit defal ñu fa beneen tafaar, te du ma wax ne tafaar la, ndax dañu ñëw ba foofu tamit jaww ji naqadi lool, pilote yi mënuñoo wàcc. Def nañ lu jege 2 waxtu ci jaww ji, avion bi di wër, bu demee ba ci kanam départ, bu demee ba ci kanam départ. Mais biñ demee ba ci biir nag, Yàlla def na tawfiq, ñu wàcc fa. Ñoom it ñu teeru ñu teeru ba rafet, ñoo xam ne yëguñ sax ne ñu ngi ñëw. Waaye daanaka foofu it buñ ko filmé woon, bu ngeen ko gisee da ngeen di tiit ne lii lan la ak lu xew.
Yu ma jot yoo xam ne moom sa confirmation laa ci xam mooy taw na fa booy taw glace yi.
Waaw, man en personne gisuma glace gi, waaye gis naa taw bi. Gisuma ko en personne nii, waaye gis naa vidéo. Suñu mbokku sénégalais yi nekk foofu, am na ci kenn ci ñoom ku ñëw wan ma vidéo bi, te dëgg dëgg gis naa ci ay oggu glace. Waaw, man nag am naa koo xam ne moom nee na moom moo ko filmé te wan na ma ko, nee na ci kanami place am la, te sénégalais la moom it, nekk foofu di daan dooleem. Dëgg dëgg loolu wan nañ ma ko, mais taw bi moom c'est confirmé, moom taw na fa, ndax gis nañ ndox mi. Waaw, ndax foofu la tawee, mais fi ñu daloon ñun ci biir dëkk bi, dëgg-dëgg gisuñ fa ndox, gisuñ fa benn toq-toq ndox. Fee daal lañ ko gis, muy ci aéroport bi li ko jege tuuti, mais bañ ko rombee rek ndox mi jeex na tàkk.
Jërëjëf Yàlla sëriñ bi, ñu ànd ak yéen incha Allah dem ba Medina.